Ba tey ñu xañ ko njabootam lu mat 2 weer ak lu tegu. Yii mooy andi fitna ci dëkk. Parce que jamono jooju ay nit ñu sàcc xaalisu réew mi. Barki démb dégg ngeen ab géwélam nga xam ne riite ak xalam lañ ko xamee woon. Tey mi ngi yor ay milliards denc ko ci ay chambre, ñu koy sàcc te OFNAC waxul, CENTIF waxul, procureur waxul, kenn waxul, parce que géwélu Macky Sall la. Est-ce que loolu jaadu na? Ñu jàpp koo xam ne lañ koy jiiñ mooy nee nañu dafa def publication ci page Facebook am, ne ko ràpp ci kaso bi, parce que ñii nga xam ne ñoo yor agenda góor jigéen ñoo ko sant Macky Sall. Na bàyyi doomu jàmbur mu dellu këram. Ñetteel bi ma bëgg a wax, parce que dafa am lu ma gis, dañoo am nag daje bu am solo. Daje bii artu la ci Macky Sall, waaye tey la ñu lancé suñu pré-campagne wala suñu campagne. Kon dama bëgg ngeen déglu ma ci lu am solo. Dañoo def coalition boo xam ne diggante grande coalition Wallu Sénégal la, nga xam ne président Abdoulaye Wade moo ko jiite, ak suñu coalition ñun muy Yewwi Askan Wi, nga xam ne Khalifa Ababacar Sall mooy président conférence des leaders. Li ma bëgg ngeen jàpp yéen mooy dañoo dem ba daj ba xool ba xam ni ñun ñi ñëpp nag benn problème la ñu am, benn noon la ñu am, te muy noonu Sénégal, muy Firawna Sall. Ñu xam ni, déglu leen ma rek, ñu xam ni fii rek, ñu xam ni fii rek, xam ngeen, may ma, may ma, may ma, may ma, ñu xam ni xeetu élection yi ñu jëm, muy bi ñu jógee ak bi ñu dëgmal, dafa di élection yoo xam ne raw gàddu la. Moo tax ñoom li leen gën a soxal mooy nañu fexe ba opposition bi continuer di diviser wu. Bu ko defee ñu ne Ousmane Sonko moytul PDS, PDS moytul Khalifa, Khalifa moytul PRP. Ñun ñu continuer di tasaaroo, ñoom ñuy bennoo di ñu duma, continuer tey réew mi di ci def lu leen neex. Looloo tax ñu ne nañu ànd. Kenn ku ne ci ñun yor na kuréelam, kenn ku ne ci ñun yor na projet am, kenn ku nekk ci ñun yor na ay ambition am. Waaye su dee dañoo bëgg Macky Sall continuer toog ci bopp réew mi, nañu continuer tasaaroo, ku nekk nekk topp sa yoon. Kon bu ngeen d'accord ngeen ni ànd bi lu war la, kon dama bëgg a bis ni ki tey ku fi bokk Yewwi na jàpp Wallu, ku fi bokk Wallu na jàpp Yewwi. Xam ngeen ndax lan? Ñun ñooy ànd campagne. Gis ngeen campagne bi, Yewwi du jaar nii, Wallu jaar nii, ñun ñooy bokk campagne. Ndax département boo dem, su dee Yewwi moo fa jiitu, Walloo ngi ci gannaawam ànd ak moom ci liste bi. Bu dee Walloo fa jiitu, Yewwee ngi ci gannaawam ànd ak moom ci liste bi. Kon suñu destin daf Yàllaa ko boole. Kon bis ni ki tey bu leen def xaj ak seen diggante Yewwi ak Wallu, benn liste bi la. Loolu nag moo tere nelaw Macky Sall. Lii moo tere Macky Sall nelaw. Ngalawaay buñ ko yàq, buñ ko yàq, nañ ko defar, nañ ko dëgëral, nañ ko dooleel. Bu leen kenn yóbbu ba ngeen naan tey ñun PDS néeg nii, kon ñun dañuy def nii ak PDS, wala ñun diw ak nii, déedéet. Fii mu toll nii benn bi la ak benn objectif, mooy 31 juillet heure bii bu ñu commencé wàññi, ñëpp xam ni Macky Sall abal nañu. Ngeen may ma, ngeen may ma, ngeen may ma, ma rendre hommage président Abdoulaye Wade. Dinaa ko rendre hommage. Xam ngeen ndax lan? Man waa PDS yi ñu ci bëri miinu ma leen de. Ñi ma àndal assemblée xam naa leen, ñenn ñi ci fan yii ak suñuy waxtaan xam naa leen. Waaye président Abdoulaye Wade am na lu tuuti lu ma xam ci moom, ndax nekk naa man mii ci jafe-jafe, jël sama téléphone woo ko, boobu mu ngi Qatar. Ma ne ko lii de am na, mu ne ma defal conférence de presse, boo demee neel Abdoulaye Wade nee na ma lii, wax ji jeex. Te bi ma ko defee noonu la wax ji jeexee. Kon tey dinaa ko delloo njukkal, te ba léegi munoon na banque ay yoxoom ndax ay atam laaj na ko, waaye mi ngi ci combat bi te dina ñëw jàpp ci combat bi. Kon lii.
Li tax ma koy rendre hommage te dinaa ko def pour Abdou Diouf, def ko pour Senghor. Xam ngeen ndax lan? Ñooñu ñëpp kenn mësu fee tere nit nekk candidat. Xañ nit candidature ci Macky Sall la xewee fii Sénégal. Limal leen ma kenn koo xam ne Abdoulaye Wade wala Abdou Diouf wala Senghor tere na ko mu nekk candidat. Lan moo tax ñu war a nangu Macky Sall def ko? Da koo def ci Karim Meïssa Wade ñu seetaan, mu dellu si def ko ci Khalifa Sall mii ñu seetaan, mu fas yéene woon ko def février 2021 ci Ousmane Sonko, génne ko du fi amee. Est-ce que loolu ñu ko bañaloon ci jamono jooj dinañ ko ko nangul tey? Est-ce que dinañ ko nangul Macky Sall? Moom nee na dina dem élection législative fii Sénégal. Ñi jiite PDS duñu bokk, ñi jiite Taxawu Sénégal duñu bokk, ñi jiite PASTEF duñu bokk, ñi ciy jiite Ànd duñu bokk, ñi jiite PRP duñu bokk, waaye moom ñi mu àndal ñépp te ñuy njiit dinañu bokk. Est-ce que loolu dinañ ko nangu? Kon wax ji foofu la. Macky Sall tey ma bëgg a wax ak Sénégal yépp, may leen ma rek. Le Sénégal est en danger. Te benn danger moo am ci Sénégal mooy Macky Sall. Fii léegi Macky Sall ngi jiite Sénégal, jàmm du am Sénégal, stabilité du am Sénégal. Lan mooy bilan Macky Sall ci Sénégal? Ma wax leen bilan Macky Sall lan la. Macky Sall delloo na gannaaw les libertés politiques. Tëj na ñoo xam ne defuñu ko dara, ànd ceeg coxar bu kenn mësul gis. Tëj na Karim Wade, tëj Khalifa Ababacar Sall, doon def ay pexeem pour tëj Ousmane Sonko. Ma wax leen ni Barthélémy Dias mii toog fii, daje nañu fii ci place bi daaw defe naa, mu ne septembre la Macky Sall def plan pour tëj Ousmane Sonko. Ma ne ko ba Barthélémy, dalal naa sa xel, fii rek ñi ngi dund, Macky Sall du tëj Ousmane Sonko su ko Ousmane Sonko tëjul. Téeméeri Macky Sall, téeméeri Macky Sall ak juge am ak administration am ak police am ak gendarmerie am mënuñu ñoo tëj kaso. Waaye ma wax leen, ma dellu wax leen tamit, li ma leen di wax am na solo de, déglu leen ma. Dama ne Barthélémy Dias mii, une minute rek, déglu leen ma. Dama wax merci, merci, may leen ma une minute rek balaa muy lëndëm ñu tënk affaire bi. Dama leen wax Barthélémy Dias mii, xam ngeen luy pexe Macky Sall ci moom. Keroog li ñu génn mobilisé wu moo tax ñu tiit dàq affaire bi. Ma yéegal leen ni xam ngeen lu ñu nar, condamné ko avec sursis pour nangu mairie Dakar ci loxoom. Ma ne la Barthélémy, mairie Dakar bu soobee Yàlla 5 at yi di ñëw, maire mairie Dakar Barthélémy Toye Dias lay tudd. Bis bu ne day nangu mairie Dakar, ñu nangu palais bi ci moom. Amul lu ñuy lam-lame. Kon lan mooy bilan Macky Sall gannaaw tëj ak complot ak sàcc alalu réew mi? Cheikh Tidiane Dièye wax na ko léegi. Macky Sall lan la promettroon Sénégalais ci corruption? Fan la ñu toll ci corruption tey ci Sénégal? Xaalisu réew mi yépp mi ngi seeni coffre-fort. Gis nga bis bu manifestation amatee ba ngeen dajji seeni kër, ay milliards ngeen fay fekk, ay milliards yi milliards ci yu ñu jëlee ci keesu état bi. Ndigal gaa ngi ñëw, may leen ma ñu terminer. May leen ma rek ma terminer. Lan mooy bilan Macky Sall? Mooy suñu pétrole ak suñu gaz. Macky Sall ak rakkam sàcc nañu ko, jaay ko ci anam goo xam ne Sénégal daanaka amu ci dara. Bind naa ci téere, tey la gën a actuel. Te mi ngi continuer di jaay pétrole bi ak gaz bi ak zircon bi.
Loolu mooy bilan Macky Sall. Lan mooy bilan Macky Sall? Mooy hôpital bu baax amul Sénégal. Suñuy doom a ngi lakk ci biir hôpitaux yi. Macky Sall yëgalu ko yaramam, moom jàpp na ni lépp xaalis la, fu ma dem rek naa joxe xaalis, wax ji jeex na. École publique amatul Sénégal. Est-ce que xam ngeen ni jamono jooju, tey jii may wax ak yéen, fële ci kanam RTS dem na lebi 33 milliards pour ne dafay tabax building 33 milliards bu mu leb ak banque boo xam ne rakkam moo ko lancé woon, muy Banque de Dakar, pour ñu tabax 33 milliards building. Ci boobu jamono hôpital bu baax amul Sénégal. Loolu mooy bilan Macky Sall. Macky Sall faalewu leen, am ngeen liggéey wala amu leen ko, du yoonu Macky Sall. Yéen a ngi faju am déet, yoonam newu ci. Yéen a ngi am problème, ñi ngi leen di agressé ci mbedd bi, yoonam newu ci. École bi tëj na, yoonam newu ci. Macky Sall moom dong ak njabootam ak géwélam la tal. Moo tax lii nii suñ ko bàyyee mu romb, lii nii suñ ko nangulee Macky Sall, nañu xam ni am nañu ab Firawna boo xam ne 40 ans yi di ñëw moo fiy toog ba dootul mun a dox. May wax tamit ne waa Benno Bokk Yaakaar temps yëpp dégg nañ leen ñu ne dañuy menacer. Benno Bokk Yaakaar yem leen, duñu seen morom, xajuñu ci yéen. Benno Bokk Yaakaar te nag déglu leen ma baax, seen wax yëpp mooy l'État n'a qu'à prendre ses responsabilités. Ñoom ñooñu, où sont-ils? S'ils sont garçons, nañu génn. Dañ ñëwoon dañuy def contre manifestation, ana ñu? Muus sax, muus bu marron beige sax doo ko gis ci tali bi. Ñeneen la ñu yaakaar, alkaati yi ñoom la ñu yaakaar. Balaa may dee ñu dem génnee seen relique politique yépp, ay Moustapha Niass nga xam ne toute sa vie il a sucé le sang du peuple, ay zumbi politique Idrissa Seck nga xam ne zumbi la, kenn xamatul fu mu ne, ay Aminata Mbengue Ndiaye. Yéen ñii balaa ngeen di dund, balaa ngeen di juddu, yéen ñi nekk fii, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass ñi ngi doon dundee état Sénégal. Ba tey ngeen toll ni ñi ngi dundee état Sénégal. Dinañu dem bay doxee békki, dañuy dundee état Sénégal. Ñooñu tey il ne représente aucun avenir pour le pays, il ne représente aucun espoir pour le pays. Suñu desee woon tuuti ngor, dañuy retraité dem toog yor seeni kurus te bàyyi réew mi, ndax lu ne am nañ ko ci réew mi. Ñooñu tey ñooy génn naan dañuy menacer. Dama ne jàmm la ñu woote, waaye jàmm ñaara koy dox ñi ko séq. Macky Sall naa fekk gi ne ci moom, ma koy wax nag suñu papa yeeg suñu yaay yi toog ci kër ga, parce que léeg-léeg dañ leen di nax, soo waxee ñu ne waa ji dafa yaru. Ab mii kër la, xam nga mii kër koo gis mu dem ci télé yi di saaga, Macky Sall la ko jox xaalis ne ko demal saaga Ousmane Sonko. Bu paree mu recevoir ko palais, moom mooy recevoir saagakat palais de la République, moom Macky Sall. Ñun de kenn mësuñoo dégg ñu saaga, waaye suñu fulla dinañ ko wax ba mu mat sëkk, te lu ñu wax loolu la ñu gëm. Kon may wax sénégalais, tey le Sénégal est en danger, te benn danger moo la am, mooy Macky Sall. Lan mooy bilan Macky Sall? Lu ñu mësul xam Sénégal, tey ngay gis Sénégal ku jóg taxaw saaga nit ci waasoom, ci ethnie bu mu bokk, ci région bu mu bokk. Tey ngay gis ku dem télé wala dem rajo wala dem ci site internet saaga nit, dugg ci vie privée am, saaga ndeyam, saaga baayam, ñuy dund ak ñu dul dund. Tey ci Macky Sall la amee, musul am Sénégal. Lan moo raw loolu ci violence? Te ñu koy def ñëpp mënoon nañ ko régler ci benn seconde, mënoon nañ leen régler ci benn seconde, musuñu leen jox ndigal ne leen attaqué leen. Loolu mooy bilan Macky Sall. Waxu ethnie, waxu ethnie, waxu tarixa, waxu diine. Senghor dem na ba jóge fi, musul am Sénégal. Abdou Diouf dem na ba jóge fi, musul am. Abdoulaye Wade dem na ba jóge fi, musul am. Waaye tey gis ngeen fi Sénégal tollu. Mënuñoo am président bu yées Macky Sall fii ci Sénégal. Moo tax Macky Sall moom mooy des ci réew mi, ñun ñu jóge fi wala ñun ñu toog fi moom mu jóge fi, waaye mënatul ne. Kon may wax tuuti it, ndigal gi mooy mujj, xaar leen rek, may wax tuuti nag ci administration ak justice. Administration ak justice wata wat réew mi moomu leen ko de. Ku jàpp ni nee nañ la monsieur le juge solal la ab toge bu xonq, jox la xaalis bu bëri, Jox la ay woto, nga bëgg a taal réew mi, yow la ñuy taal. Loolu dina jeex Sénégal de. Conseil constitutionnel, juróom ñaari nit moomu leen nit ñi, bu leen ñu fontoo.